Salaamaaleykum gars yi, ziar naa leen. Affaire bi nag, vite fait, dama leen di wax rek man après jóge fii pour ngeen comprendre que Sénégalais yëpp comprendre ce qui se passe. Juste, je tenais à vous dire, ok, mën nga ko brancher. Juste, je tenais à vous dire, dama leen di wax maanaam ne leen mënuñoo divertir ba andi vaccin. Rassurez-vous, am na plus de 1 million de doses, je dis bien plus de 1 million de doses à l'instant T bu ñëw Sénégal. Léegi nag, ku vacciné wu, yow la concerné. Macky dootoo baaxle. Vacciné wul, du ngeen lever immunité parlementaire. Désormais ne guerre nga nu déclaré, ñun ñi nga xam ñooy activistes yi, moom la lay déclaré, dootoo baaxle ci. Désormais dootoo baaxle. Foo information fu mu amee, balancer leen ko, on va le balancer à tout le monde, que ça soit très clair et net. Les vaccins sont là, n'amenez pas vos parents ni vos grands-parents. Refusez catégoriquement, maanaam bu leen andi yóbbu seeni papa ni yaay ni seeni mag, parce que ñuy bëgg a divertir waale en même temps, bëgg ñoo fàttaloo vaccin yi. Dama ne ziar naa la, mon frère, vaccin yi, on va continuer à sensibiliser les Sénégalais. Jëluñu vaccin ARN messager, attends pour astafurlah, Moderna, jëluñu vaccin li nga xamante ni moom mooy Pfizer, jëluñu vaccin chinois, jëluñu benn vaccin, que ça soit très clair et net. Su ngeen bëggee, bu ngeen bëggee ay émetteurs, ay émetteurs humains, da ngeen di jël seen bopp ngeen vacciné ko. Ñun suñu yaram wi kenn du ci dugal laa la wax, kenn du ci dugal laa la wax ay émetteur. Ñun du nekk kenn émetteur kenn, du ñun ñoo doon prototype bu ñuy essayé ci ñun ci vaccin yi. Que ça soit clair et clair net. Wax leen à tous les Sénégalais, une fois encore plus, ñaari combat la ñu mener à la fois, muy vaccin yi ak ci li nga xam ne moom lañ jëm, muy réaction démocratie. Que ça soit très clair et net. Vaccin yi, ngir Yàlla ak yonent bi, ñu wax leen ñëpp ne leen vaccin yi ñëw na, teew nan, bëgg nañ koo forcer nit ñi, mais ñun ñoo vacciné wul entre guillemets. Ku mu bëgg a vaccin nga waaxu ji dem ba ministère ñu vacciné la. Bu kenn vacciné wu, sensibiliser leen, même ku xamul ci vaccin yi lu ci ne, sensibiliser. Waxoon naa leen vaccin yi quatre yi moo ci nekk. Déglu leen bu baax, moo xam ma répété waat leen ko. Dama ne trois fragments VIH 1 moo ci ne, maanaam ay fragment sida. Déglu leen bu baax lu mu leen wax ngeen dégg. Neewoon naa leen am na aussi deux fragments, ñaari fragment, maanaam ay xaaju xaaju, ay cap-cap lu naan malaria, feebaru paludisme. Waxoon naa leen ne leen am na 157, j'ai dit bien 157 fragments yi nga xamante ni mënuñu ko expliquer. Ne leen nag bu ci gën a garaaw, ne leen les nanoglobules. Lu naan nanoglobule mooy lan? Mooy ay mbir yi nga xam bët du ko teg bët, waaye buñ la ko ñuuxee sa yaram, foo nekk ñu xam ko, looy wax bu leen neexee xam ko, boo leen déranger ñu envoyé la ab décharge sa bopp, quelque temps nga am li tumeur. Wax leen ko Sénégalais yi pour mu leer nañ. Nouvel ordre mondial bi du Sénégal lañ ko installé. Bu ñëpp bokkoon, Sénégal du bokk. Dëkku Cheikhul Khadim bii du doon dëkkum góor jigéen, du doon dëkku franc-maçon, du doon dëkku ordre mondial. Dëkk bopp lay am, institut spécial ci àdduna bi lay doon. On s'en fout bu kenn échanger ak ñun, ñuy béy di dundee, bañ a am benn économie, tant pis. Dama ne dëkk bi du doon dëkk bu ñuy defee vaccin yi, du doon dëkk ba nga xam ne nit ñi émetteur la ñuy nekk, du doon bi ñuy dëkk bu ñuy installé nouvel ordre mondial bi. Dafa ne Macky dafa ne nous irons ensemble. Grand frère Macron wala boog patron Macron naan kenn du ñu empêcher pour ñu dem. Wallahi wal kitaab bi, nous n'irons pas ensemble. Ñun ak occidentaux yi, vaccin yi, nous n'irons pas ensemble. Français yi dañoo bañ. Dama ne bien, déglu leen max lañ. Tubaab ya, dëkk tubaab yi, France, 65 % français yi dañoo bañ ne duñ vacciné wu. Italie dañoo manifesté ne duñ vacciné wu. Yeneen dëkk yi ñu bari bañ ne duñ vacciné wu. Ñooñu nga gis ñu seen oto yi ñu toog leen di vaccin, yenn saa dañ ko ciy teg, yenn saa ñu dóor leen ay antibiotique, yéen nag la nar rey, jam leen ay vaccin. Que ça soit très clair nag, jàpp leen ne looloo nekk ci vaccin yi. Mii lan bi ci jiitu lu nekk ci vaccin yi muy mooy dañuy defar vaccin yi nga xamante ni genre dina ko jox ñu nekk ay répondeur. Dafay am ay genre puce électronique yu muy àndal yoo xam bët doo ko teg bët. Fu leen neex la ñuy toog commandé ko, lu muy neex la ñuy toog commandé la, mu neex la mu naqari ci say sentiment. Te buñ paree ci projet boobu, projet buñ ci tegaat moom mooy leen képp ku bëgg a amati doom, dinañ dem ba xam ku ci bëgg a amati doom da ngay bind demande, ñu jël sa maniw, jël sa bu jabar collé, nga yóbbu ñu dugal ko ci benn machine, ne la d'ici quelques jours jël si sa doom. Gis nga ñun nekk ñu seen rêve yooyu. Ça veut dire que Bill Gates bëggul dee parce que moo ëpp alal ci àdduna. Dem na ba def seen projet, bu leen neexee jël bopp nit teg fa lay jëlaat beneen bopp nit def ci. Tant pis, nun mën a progresser ak seen i, comment dire, seen technico méga, comment dire, technico médical ñoo xam suñu yoon newu ci. Vacciné wul loolu bêtise milliardaires yi nga xam te ni ñoom ñoo fi ne, suñu yoon newu ci. Te Macron muy force affaire yi naan képp ku jógee Afrique dootoo dugg ci France tant que vacciné woo. Tant pis, tant pis. Que ça soit très clair nag. En même temps dañoo bëgg a fàttewaale vaccin yi, en même temps dañoo bëgg a divertir waale. Ñoo xam les vaccins obligatoires fu ne France fu leen neex, mais fii au Sénégal vacciné wul. Te wax leen ñëpp ne leen vaccin yi baaxul, baaxul.
Ñun ñëpp vaccin xam nañu xam ñun nan lu jëlal ma nan lu jëlal Covid, nan lu jëlal ma ne la micro mi, comment dirais-je, je préfère li nga xamante ni moom mooy les plantes yi nga xamante ni waa Madagascar yi ñu koy utiliser. Je préfère sunu tradipraticiens yi laa gën a préféré que seen vaccin yi, que ça soit très clair net. Te waxoon naa leen dans l'histoire, depuis ñu utiliser vaccin ba léegi, Afrique njëkk am sida, VIH 1, VIH 2, vaccin na ko teg. Afrique moo ëpp ay kaaw polio ak malaria, vaccin moo nu ko teg. Afrique moo ëpp ay kaaw Ebola, vaccin moo nu ko teg. Gis nga, ba ngeen vacciné woon bi yoon, xam nga la ngeen doon ay robot coq, ñu leen di manipuler comme ay mallette. Ku fi vacciné wu, tant pis pour toi. Ñun vacciné wul, point très barre. Continue leen ngeen sensibiliser les Sénégalais sur les vaccins. Seeni dose ñëw na, ña leen di vacciné xalaatuñ ko. Bu dee mooy tax ñu dàq ñu, wala ñu ñàkk liggéey, wala duñ amati dara, wala ñu ni rey, wala duñ doxantootu, tant pis, ñu tëdd ba dee. Mais man, à ce qui me concerne, avec tous les gens que je connais ak ñu ma xamul, ku ma romb ngay wax ci vaccin, ma taxaw wax la lu nekk ci vaccin yi. Baaxul, santul Yàlla. Dañoo bëgg a piloter, wàññi suñu ñuur, wàññi suñu production. Ma ne la nit ku ñuul dina nekk 2,5 milliards de personnes, incha Allah, d'ici horizon 2050, nekk 74 % des Sénégalais, des ñi nga xam te ni ñu ngi ci dans le secteur, comment dire, formel, incha Allah. Te nit duñu ko yàqal. C'est juste que tey sama xol neexut, mënu ma wax. Ok les gars, loolu rek la amul lu may wax. Gars yi, sóoraale leen ko, vaccin ñëw na, vacciné wul. Macky, Marème Faye Sall mënoon vacciné parce que ñoom ay Français lañ, garaawul. Ñun ay Sénégalais lañ, vacciné wul. Nouvel ordre mondial bi, on s'en fout, point très bas.